والعجم.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi taqaddasat an al ashbaahi daatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa maxluqaatu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ballaga an Allahi risalati wa nasaxa lahu fi bariyati, fajazaahu Allahu bi afdali ma jaza bihi nabiyan an ummati, sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi alayhi, kama waxada Allaha wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Demba, noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam noonu déglu fii ci Louga ak ñi ànd ak ñun ci Mbàkke, Kawlax ak Ziguinchor, ak ñi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi delluwaat ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki nekk ci waxukaay gi mooy seen mbokk Oustaz Abdourahmane Oustaz Seyga, ki nekk ci xarala gi moo di suñu mbokku Demba. Mu mel ni kon Demba, Alxuraan a ngi nii di téere bi nga xamante ni luñ ca wax rek doyut ci wàccuwaay yi mu amee, waaye barke ba ca nekk, waaye njub ya ca nekk, waaye xewal ya ca nekk. Moo tax Alxuraan dund gi yëpp lañu waroon a jël rek di waxtaane Alxuraan ak di ca soññ doomu aadama yaak di leen ko ci jàngal ak di leen tàggat ci loolu nga xamante ni moo di Alxuraan, di téere bi nga xamante ni mooy téere borom asamaan ak suuf, ni sunu borom subhaanahu wa taala uutee ak jaamam ñi ci léppam, ni la uutee ak ñoom itam ci ay kàddoom subhaanahu wa taala jalla fi ula. Mu mel ni kon sang ba sallallahu alayhi wa sallam yàgg na soññi xeetam wi ci ñu jàng Alxuraan, jéem a xam itam li tax a jóg Alxuraan lan la, waaye jéem a bàyyi xel itam fan la leen Alxuraan di orienté. Sallallahu alayhi wa sallam ci biir Alxuraan am na ci saar yu ñu daan joxoñ, ma nga naan iqra Alxuraan, jàng leen Alxuraan ji ndax ëllëg yawmal xiyaam da leen di ràmm. Waaye iqra'u az-zahra wayn al-baqarata wa surata Ali Imran. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen jàng Alxuraan, waaye nag rawatina ñaari saar yi nga xamante ni ñoo di leer ya. Waaw, Alxuraan lépp leer la, waaye nag gis nga fii ni mu leen tuddee az-zahra wayn, ah, ngir leer gi ñu leer mu tax mu tudd leen ñaari, mu tudd leen tabarakallahu ñaari tur yooyu le. Waaw, wala boog mu dupp leen tur yooyu le. Waaw, te mooy suratu Baqara ak surat Ali Imran. Jàng leen ñaari leer ya. Waaw, ñaari leer ya. Allahu akbar. Ndax ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñu moo di suuratu al Baqara ak suuratu Ali Imran, sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañuy ñëw ëllëg, nee na ci jamono joo xamante ni jaam ñi jàq nañu, waaye itam nit ñi tiit nañu. Nee na su boobaa ñoom ñaar bu ñuy ñëw, ka annahuma ghamamataani aw ka annahuma ghayayataan. Nee na dañuy ñëw mel ni aw niir wu leen tiim. Waaw, dañuy mel ni aw niir wu leen tiim ci tuyaaba ji nga xamante ni moom la ñu amee. Waaw, allahu akbar. Set tet tet. Mu ni su boobaa bu ñuy ñëw ñoom ñaar, ka annahuma firqaani min tayr aw min tayrin sawaaf, alayhi salaatu wasalaam. Mu ni su boobaa dañuy ñëw ñoom ñaar di suuratu Baqara ak Ali Imran, nee na mel ni ay picc, maanaam ndiiraanu picc yi. Waaw, dem ba xam nga ndiiraan noonu picc yi def ay ndiiraan, groupe bi jaar nii, groupe bi jaar nii. Mu ni suuratu Ali Imran ak Baqara dañ ñëw mel ni ay ndiiraanu picc. Waaw, noonu ñuy jekki-jekk rek daal di sàppee di àndandoo di naaw ci jaww ji. Mu ni suuratu Ali Imran ak Baqara dañuy ñëw àllaaxira ci jamono ji jàmm yi jàqee. Nee na mel noonu ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàng. Su ko defee bu ndikkee ñoom ñaar lu xew, tuxaajaani an asxaabihima. Nee na suñ dikkee dañuy layal, layil ki nga xamante ni, wala layil ñi nga xamante ni ñooy ñi séddoo woon Alxuraan, waaye rawaate na séddoo ñaari saar yi nga xamante ni ñoo di suurat al Baqara ak Ali Imran. Waaw, te bu la neexee suuratu Baqara moom la gaa ñi daan tudde ca daara ja suuratu Mbër Njaay. Waaw, nee na Mbër Njaay mi ak kooku nga xam mooy suuratu Galaay, waaw, di Ali Imran, Yooyu maanaam tur yooyu la ko gaa yi dem tudde ca daara ja Demba. Dañuy ñëw ñoom ñaar mel ni ay niir, waaye mel ni ay ndiiraanu picc yu ànd doo rek sàppe di naaw. Suñ ñëwee nag di plaidel ak a layal kooku nga xamante ni wala ñooñu nga xamante ni ñoo doon gaa ñi séddoo alxuraan, rawatina ñaari saar yi ñi ko séddoo woon. Nee na na ngeen jàng suratul baqara, iqra'u suratul baqara fa inna axdaha baraka wa tarkaha xasra. Mu ni na ngeen jàng suratul baqara rawatina, maanaam na ngeen jàng alxuraan rawatina suratul baqara, ndaxte nee na jàpp gi ngeen ko war a jàpp gi ñu ko maanaam jàpp gi ko jàmbi jàpp moom barke la koy jural adduna ak alaxira, waaye bàyyi gi moom ak perte rek la koy jural akuk rëccu akuk toskare. Waaw, te nag nee na njabarkat yi lottu nañ ci suratul baqara. Képp ku koy jàng rek sunu borom subhanahu wa taala dana la aar, waaye rawatina ci pexe yooyu nga xam mooy pexe yi njabarkat ya. Allahu akbar, allahu akbar. Seet cey ji waxa ko rëy waay. Allahu akbar. Moo tax Seydina Anas radiyallahu anhu doon na wax naan sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi ahlina min annaas. Qaala qila man hum ya rasul allah? Qaala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Allahu akbar. Cay wàcc sunu borom. Seydina Anas nee na sang ba sallallahu alayhi wa sallam daa mas a jékki-jékki wax loo xam ba mu ko waxee dënn ya dañoo rëcc ndax rek am cofeel ci la muy wax. Lu mu wax dafa jékki-jékki daal ni gaayu yàlla yi, ñu ni ko ah, mu ni waaw gaayu yàlla yi, yàlla daa am aw gaay. Ñu ni ko nga ni, mu ni waaw yàlla am na aw gaay ci jaamam. Ñu ni ko yaa rasul, gis nga saxaaba yi niñ baaxewoon demba, ñoom lépp lu baax rek ñu ngi yittewoo xam lu yooya moom ku ci bëgg am nooy def. Waaw, nooy def te bu jëf ja leere seen bopp rek ñu taxaw pratique ko. Moo taxoon ñu gën ku dul ñoom, yàlla na yàlla fay leen. Kenn du ñoom, ñoom gaañu ñu nga xamante ni ñoo di gaayu yonent yàlla Muhammad ya sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu men moom itam ni la aw gaayam ute woon ak keneen ku dul ñoom, noonu itam lañ defoon baraw ñëpp radiyallahu anhum. Asaabiquna asaabiquna gaañaangoog radiyallahu anhum. Nee na ñu ni ko waaw ñan ñooy gaayu yàlla yi yow yonent yàlla bi? Mu ne leen ahlul quran, gaay ñi nga xam ñoo séddoo alquran. Ñu ni ha, mu ni waaw gaay ñi séddoo alquran daal ñoo di gaay ñooñu nga xamante ni ñoo di gaayu yàlla ya. Waaw, ñoo di gaayu yàlla ya, ñoo di itam xejjam ya nga xamante ni ñoom la taf ci boppam subhanahu wa taala. Yàlla bu nu yàlla xaj mukk, waaw, bokk ci gaayam ya. Allahu akbar. Ku ci bëgg a bokk nag ni ngay def mooy séddoo alquran, waaw, ci anam ya nga xamante ni moom lañ ko war a séddoo, te moo di laxasaayu rek ci jàng alquran, jéem koo jàng ca jàngin yu sedd yu wér yu rafet ya, waaye itam jéem koo dégg ca dégg nii nga xamante ni noonee la ko sang ba sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee, saxaaba yi doon ko taataan ca moom ca anam yooyee. Yooyu daal ki ko def ba noppi nag jéem a fexee xam yemi alxuraan di joxañ ci ay tere nga sori ko, yemi santaane nga laxasaayu kenn bañ la caa man, yow dar ngay bokk ci gaa ñi nga xamante ni ñoo di gaayi alxuraan yi, te gaayu alxuraan yi ñoo di gaayu yàlla yi. Moo tax buñ fi jógee rek àdduna bi daal di nekk loo xamante ni mook ab désert yi bokk yem, désert boo xamante ni amul garab, amul ker, amul ndox, amul lu ñuy lekk, dara amu ko. Loolu doomu aadama ni mu fi tulee mën a dund ni la àdduna di men bu fekkente ne alxuraan dafay jógee, bu fekkente ne dundinu alxuraan dafay jógee, su boobaa dund ga dana nekk loo xamante ni da ngay gis waa jor ay millions yu bare te du ko dee maam te du ko tere toskare dem ba. Waaw, su boobaa da ngay gis waa jor ay millions yu bari waaye du ko tere toskare. Waaw, du tax ak dundam mën a baax, du tax ak dund ga mën a nekk dund goo xamante ni dana méngoog ni ko doomu aadama soxlaa. Allahu akbar. Seet tet tet, allahu akbar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam di jàngal xeetam wa alayhi salaatu wasalaam ba léegi di leen xamal ni leen gaa yi yàlla yooyu nag xam ngeen ni képp koo xamante ni dafa bokk ci gaa yi yàlla ya moom mucc na, ndax sunu borom subhanahu wa taala du sànk mukk aw gaayam.
Noonu la ko sang ba jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni al imam Xaakim génne na ko, waaye nekk na itam loo xam maga ca at targhib wa tarhib, fa la ko Cheikh al Albani tasxixe moom itam. Te moo di wa inna Allaha la yudiu ahlahu, Yàlla du sànku gaayam, te mooy dana leen wattu, dana leen sàmm subhanahu wa taala, waaye itam dana leen aar ca aaram yu wér yu wóor ya, waaye itam dana leen teral ca teraangam yu sax yu neex ya. Yàlla nañ boole ci ñu muy defal loolu subhanahu wa taala. Allahu akbar. Seet alquran, alquran dem ba ay ngëneelam du yem ci ki koy jàng, waaye day dem ba egg ci ay waajuram. Waaw, loolu mooy wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Di xadis bopp moom itam tabarakallah ma nga bokk ca tabarakallahu xadis boobu nga xam imam Xaakim moo ko génne. Kon ba ma njëkkoon wax booba al imam al Buxaari moo ko génne, te moo di la yudiu ahlahu, xadis boobu al imam al Buxaari moo ko génne ca tabarakallahu téeréem ba. Waaye xadis bi nga xamante ni mooy bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ni kiy jàng alxuraan yiw wa du yem rek ci moom ak barka ya, waaye day jàll sax ci ay waajuram. Xadis boobu mooy xadis bi nga xam moom la al imam Xaakim génnee, waaye itam Cheikh al Albani tasxiix ko ca at targhibu wa tarhib, waaw, ca xatum 1434. Sanga ba nee na sallallahu alayhi wa sallam: man qara alqur'ana wa taallamahu wa amila bihi ulbisa yawma alqiyamati taajan min nuur daw'uhu mithlu dawi shams wa yuksa walidayhi xullataani. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fayal xeet yi. Allahu akbar. Ba nga xamante ni sax nag day egg ci waajur way laaj moom ñun moom bi ma kusina, fa yuqaal bi axdi waladikuma alquran. Mi ngoog nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy jàng alquran ba noppi di ko jàng ka nee na càmbar, jàng alquran ba noppi di ko jàngale, wàññeeku jëfe ko. Waaw, yaa ngi jàng alquran, yaa ngi koy jàng ba man ko, wàññeeku di ko jàngal nit ñi te Yàlla rek tax subhanahu wa taala, waaye di leen ko jàngal, ndax loolu tekkiwul ni nit mënta jàngale alxuraan ñu koy fay. Déedéet, alxuraan kenn mënu ko fay, xanaa kay ña koy jàngale dañu ni neexal. Waaw, te nag ña koy jàngale tam nañu góorgóorlu jàng ko ca jàngeen yi nga xam te ne mooy jàngeen yañ ko war a jànge ci maxaarija, ca tajwid ba, maanaam mu ànd ak maxaarija, te njàng ma set te sell te wér, te nag ñu jukkoo jukkoy alxuraan ja, jukkowoo ko yarte ñañ cay jàngal. Loolu daal ku ko def lu ñu ci jox dem ab neexal la, waaye du fay sax fay moom Yàlla doon ko yor subhanahu wa taala. Mi ngoog, wallaay ndeysaan, gaa yi alxuraan yi, gaa ñaa ngoog. Nee na képp ku def loola, yow dañ la solol ëllëg yowmal qiyaam, nee na mbaxana yoo xamante ni leer la. Waaw, mbaxana yoo xamante ni ci leer lañ ko defare. Sallallahu alayhi wa sallam nee na leer ga mi ngi mel ni leerug jant bi. Ndaw leer, ndaw leer. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fayal xeet wi ya rasulallah. Loola wax dëgg Yàlla moo jër a xëccoo. Xam nga buur yi fii dañ leen solal ay mbaxane, mbaxane yi buur yi, waaw, mu rafet lool di melxet, ndekete woo, waaw, lu ñàkk solo la lool lool, ndax balaa yàgg rek mu furi wala bokk tabarakallahu borom faatu ñu solal ko keneen. Yéen nga xam te ni mooy ya ñuy solalee àllaaxira di taaj ya. Waaw, mbaxane buur yi foofu lañ ko man bu la neexee ni foofu lañ ko triché ne sàllaw mbaxane yooyee mooy mbaxane gaa yi alxuraan yi nga xamante ni moom leen Yàlla solal yawmal xiyaamati, te muy mbaxane yooyu nga xamante ni leer lañ koy defare, te kuñ ko solal dootoo ko maam dootu sumeeku mukk. Nee na duñ ci yem, dañuy wàññeeku itam solal say waajur. Waaw, ci colin yi nga xam mooy colinu aljanna ya, mbir ma daal di taaru rafet neex lool, ba say waajur di laaj waaw ñun lii ci luñ ko amee, ñu ni leen bi axdi waladikum alquran, yéen ko amee ci seen doom ji mokkal gi mokkal alquran ak jàng gi mu doon jàng alquran, ci la leen ko Yàlla defale. Lii jar naa jàng ba dee. Waaw, lii jar naa jàng alquran ba dee. Allahu akbar. Seet dem ba mbir maa ngoog.
Wallaay ndeysaan, njëkkante la ku yeex ñàkk su ma yëgoon gaaw. Àllaxira ko fa taxaw rek, tabarakallahu, da nga xam ne alxuraan nii la menoon. Waxtu wa jeex na, dem ba nañu teg foofu sunu baram, ñaan sunu borom mu wala ñu nangul tabaloñ ci waa alxuraan. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا خير خلق الله، يا خير خلق.